Ndey Faatu, sa loxo bi balaa dugg ci biir ndab li, nanga bàyyi ba sa rakk ji lekk ba suur ba desal ngay soog a lekk. Soof nga ma trop. Billaay ni ma la bañee.
Ci jëmmi jamono amoon na histoire bu xewoon ci benn dëkku village. Histoire boobu nag, kii di Ndey Faatu moom moo ko dund. Mu nekk histoire bu yàgg lool, waaye tey ñu bëgg leen ko fas yéene nettalil. Moom Ndey Faatu, yaayam dafa daal di génn àdduna, waaye mu ngi daal di nekk ak ki nga xam ni moom mooy tàntaam yi nga xam ne da ko war a yaayoo, waaye yaayoowu ko, da koy teg ay façon métital yoo xalaat, jël ay rakam daat koy teg ci kaw Ndey Faatu mi nga xam ni moom moo leen féete mag. Moom Ndey Faatu amul boroom kër, waaye seen dëkk boobu daal di gental lool ci ay góor.
Yow yaay, sama yére yépp a tilim, te gis nga Ndey Faatu mi deful dara. Na ma fóotal sama yére yi. Waaw, sama yére yépp moo tilim, te bëgg naa nag mu fóotal ma ko balaa ngoona.
Soxna, yaa bëgg lu yomb. Lan moo la tee fóot yére yi ba nga bëgg ma koo fóotloo? Man dafa am leneen lu may def. Waaw, tey jii sama liggéey bi dafa bari lool, wax dëgg Yàlla.
Ndey Faatu wax na la dëgg. Jëlal yére mi nga fóotal ko ko ba mu set wicc. Waaw, yow yaay kan boot bu la waxee doo ko dégg. Leneen bi ci des nag mooy yow ki nga xam ne yow yaay sama doom, demal ca lal ba nga tëdd nelaw ba yandoor. Doom bu rafet kaar bi, doom bi nga xam ni daf ma bëgg lool. Yére yi nag, na nga fexe ba bu ci dara xotteeku, nanga ko fóot comme ni ma neexee. Waaw, baax na, maa ngi dem.
Ay yaay, yaay, su ma sañoon doo dem di ma bàyyi. Ginnaaw ba nga fi jógee ba léegi, maa ngi dund metit wu tar lool. Sama tante ji ma nekkal de, façon mettital boo xalaat bu ci nekk moom ma koy teg. Yaay, waroo woon gaaw a dem. Ay yaay, bu ma mënoon nga dellusiwaat, dinaa ko def.
Ee waa, man damay bëgg a jommi wala damay bëgg a waaru. Yow mu fóot loola, ah, nga nekk fii naan dangay jooy. Yaa seytaane, yaa rambaaj. Waaye nag doom, danga war a dee. Boo deeyee fekk ci sa ndey ja, ma mën a noppalu. Lii mooy li war a ne. Bari ngay jooy te seytaane nga. Yow ma fóot loola, nga nekk fii di xëxëy. Waaye gaawal nga dem sa teen ba, nga dem nga roote ji.
Façon bon gu metti goo xamante ni moom la tàntay Ndey Faatu daal di yëkkati, daat koy teg ci kawam, waaye tamit amul yërmande benn yoon ci moom. Waroon koo yaayoo, di ko dëfal, war koo jàppale ci lu bari ngir jéem a xool ni xale bii kat yaayam dafa daal di génn àdduna, waaye moom gisul loolu, dafa continuer di wujjee ak yaayam joojee. Soo mettital goo xalaat rekk da koy def, waaye moom Ndey Faatu jaaxle lool, xamul nan lay def ba lii deñ. Muy xalaat, amul kenn ku ko ci jàppale. Sa noonu moom Ndey Faatu noonu la ko rooti gi mettee, waaye tamit ki nga xam ni mooy yaayam jooju di tàntaam dal di jël mitit yu tar yooyu di ko ko teg ci kawam, maanaam jël rakkam jooju nga xam ni moom la bokkal ndey ak baay ci kër gi. Ñu war leen a boole, jox leen liggéey bi muy benn, ñu koy liggéey, muy liggéeyu kër gi. Waaye liggéeyu kër gi yépp ñu jox ko Ndey Faatu, mooy togg, mooy fóot, mooy rooti. Mu daal di jëm sa teen ba ngir daal di tem rooti ji comme ni ko tàntaam waxee.
Man de yaay, dama bëggoon a bàyyi togg, te xam naa ni day togg gi may def mooy metti sama yaram wi. Ba jamono ji gis nga sax sama yaram bi léppay metti. Ah, loolu nga bëgg, dinaa la ko defal. Yow kay tëddal te.
Te nelaw ba yandoor, dalalal sa yaram wi. Liggéey bi ci kër yi léegi, Ndey Faatu dina liggéey lépp. Na sa xol sedd. Yow kay bul am dara lu la metti, sama caat mi.
Moom Xadi noonu la nekkee yaayam. Su xëyee tëdd ci lal bi nelaw ba yandoor, bu xëyee laaj ndékkeem ñu jox ko, su ay yéreem tilimee ñu daat koy jox Ndey Faatu. Waaye tamit lépp loo xam ni wax na ko ki nga xam ni mooy yaayam da ciy ànd, maanaam bépp mettit boo xalaat rekk dañ koy daal di teg ci kaw Ndey Faatu. Lépp loo xamante ni si rek moom xale bu jigéen bi bëgg na ko, dañ koy jël daal koy teg ci kaw Ndey Faatu mu def lu ni mel. Moom Ndey Faatu dékku lu ni mel, waaye nekk jàmbaar lool. Jàmbaarte gi foo ko takk fu ci nekk weesu na ko. Waa dëkk bi am na ci ñoo xamante ni commencé di ko nangul ndax njàmbaarte gi ci moom, waaye tamit gis li nga xam ni tàntaam moo ngi ko koy teg. Waaye moom Ndey Faatu dékku li ni mel. Ginnaaw bi ñu jëlee ki nga xam ne mooy Ndey Faatu jàppe ko mbindaanu kër gi, moom itam mu daldi nangu li ni mel. Saa yu xëyee di dox ci jéegoy waa kër gi ci li leen neex ak li leen naqari, waaye tamit mu koy dund mu metti lool. Ci anam bu mu yeggee ci teen bi ba root.
Ndey Faatu, li ngay dund maa ngi koy yëg, xam naa bu baax li ngay dund, waaye nga góorgóorlu bu baax te nga xam ni lii day jeex. Ki nga xam ni nag mooy sa tante ji nga nekkal, mu war laa tante woo, war laa jàppale. Lim lay def gis naa ko, waaye tam bum tax nga saalit te nga góorgóorlu bu baax. Bul jaaxle, man mii la sa yaay, te xam naa ni nag boo góorgóorloo dara dinga ci génn. Takkal sa ndigg te nga yokk sa jom, te xam ni lu dul Yàlla ak neen la. Góorgóorlu bu baax te nga xam ni nag bul musa tontonte, te nga góorgóorlu te xam li la indi ci àdduna bi.
Lii ma la jox nii, na nga ko téye bu baax sa fukki loxo, bul ko musa tàqoog moom. Boo demee ca ëllëg sa, boo génnee ba ci fu am ndox, na nga ko fa sànni.
Yaay, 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 warunoo dem, ay waay.
Moom Ndey Faatu, yaayam feeñu ko, daldi koy jox am genre lu mel ni mu nen, waaye daat koy xamal ni ko dina la jàppale, waaye mën mi tamit dina continuer di wéy di ànd ak yow. Ca noonu moom Ndey Faatu ca la daal di dëppaatee, daal di dem ca kër ga ngir dem ñibbi ji. Ci anam boobu moom itam ma ngay dox, waaye yenu paanu ndox ga, waaye tamit di xel yaar. Ca noonu ca la daal di yeggee, tasante guddi jot mu tëdd. Ndey Faatu yeewu ca suba sa, gis ni moom kat dafa daldi ëmb.
Ah wuy, man ëmb naa, yeewu rekk ëmb. Waa kan moo ma war a ëmbal? Oh, ay waay, man ëmb naa, alxamdulillah. Ay waay, lii laa doon ñaan, dund ba am doom. Waaye day lenn rekk dee ma jaaxal, waa dëkk bi ak seen coow ak seen wax ju bari. Ay man nu may def ak jekki-jekki rekk ëmb nii, te xawma lan moo ma ëmbal. Ñoom buñ ma laajee, man lan laa war a wax? Ay waay, man ëmb naa, te nii ma ëmbee yomb na lool lool sax. Dëkk boo xam ni amul góor, teg ci ay jigéen dong fay dund. Man mii nga xam ne man maa ci gën a weexu dunq, tey ma jekki-jekki yeewu ci sama ab lal, daldi ëmb ëmb gu yomb gi. Li yomb na lool, yomb na torop. Xaaral ma jóg dem sëlmu ji te bale ëtt bi comme ni ma ko daan defee. Sama tànta rekk
Laay ragal, waaye lu mu wax duma ko tontu te duma ko ci fekk si. Te nag daloon yéene ma dee. Tey nag gàcce gu rëy tege ci sama kaw. Dama koy muñ te bàyyi ko mu continuer di yàq sama der ci dëkk bi. Te xam naa ni dëkk bii way wu rafet rek laa fiy am, ndax man jànq laa te jékkiwuma jekki rek dem joxe sama bopp ci góor. Dama jékki-jékki rek ëmb si nii. Kon daal li ma xam mooy naa nangu dogal bi, te nag lépp lu waa dëkk bi wax naa ko muñ ba keroog may gis solution. Xaaral ma jóg dem.
Waaw, déedéet kay, man kay xanaa du li ma foog. Waa kii ndey du Ndey Faatu. Man damay gént wala lii lu mu doon? Ndey Faatu kay du xanaa daa ëmb nag.
Lii de bettu ma woon, lii bettu ma woon. Doom ja ndey ja, sa ndey nii la fi nekke woon di jur di ñag. Yow nag boo màggee mel ni moom duma bett. Billaay yaa bon, yaa sew jikko, yaa dib xaj ta dib saay-saay. Waaye li ma bëgg yaag sa biir bii ak foo ko mënti biire nga génn kër gi ci nu mu gën a gaawe. Yaa gën a xam ni duma bokk kub caga ci kër gi. Génnal ci biti, aca ca xaj caga bi nga doon, jërul ngay jooy. Yaa dib saay-saay, yaa bon, yaa yées, billaay yaa yées. Ay man, lan laa war a def ba lii nii lépp di dal sama kaw? Ak kan laa war a tooñ ba lii di dal sama kaw? Ndey Faatu.
Déedéet, lii mënta nekk. Yow yaay, lan moo tax nga dem bàyyi ma ak coono yu metti yi may dund?
Ndey Faatu, dalalal sa xel mi bu baax te nga xam ni war ngaa sant Yàlla. Doom ji nga ëmb nii nekk na doom bi nga xam ni dina la dimbali lool ci àdduna, te nag dina la jàppale ci sa dund. Nekkul sax wala mu dem bay bokk ak doom yi nga xam ni juddu nañ ci biir dëkk bile. Li ma bëgg nga xam ko mooy maa ngi ci sa ginnaaw di la jàppale tey ak suba. Bul am lenn looy
Sa doom ji nga ëmb nag mu nekk doom joo xam ni jaaxal na la lool, waaye mu ub sa bopp bi. Doom ji nag jagleelub Yàlla la bu gën ci yow, waaye bu ñëwee dina nekk lu la dimbali lool, waaye dinay dimbi lu bari ci sa ay tuuma ci dëkk bi. Sa doxalin nag ci dëkk bi ak yu mettital gu metti ji ci biir dëkk bi ñu koy teg ci sa kaw, yooyu yépp Ndey Faatu maa ngi koy gis, waaye dinaa topp ci sa kaw, dinaa tamit ànd ak yow fépp foo jëm, te dinaa la jàppale lool ci àdduna bi. Secret la nag boo xam ni bëgguma di la ko wax, waaye lu ci bari buñ ca yeggee dinga ko xam. Sa tànta ji génn na la kër gi, demal nga wuti ji, bu dem néega sax nga dëkk ja bu kese, ndaxte nag Yàlla suñ boroom ku mu bëgg rek lay teg.
Yaay, ay yaay.
Moom Ndey Faatu daldi xëy ngir daldi dem wuti ji fu mu dëkki, maanaam foo xam ni dina fa amee jàmm. Waaye moom itam mu commencé ni moom daal mu ngi dund lu metti lool, metit yi di gën di tar saa yu xëyee. Waaye mu gis ni ëmb bi mu ëmb kat mu commencé di daw ci biir dëkk bi, xibaar bi di commencé di tas ndànk-ndànk. Waaye ca bis boobu muy demee ca la jaaree ca digg pénc ma di dem.
Way yaay, Ndey Faatu daa ëmb. Yow toppal fii waay, tiital nga ma sax, billaay tiital nga ma. Laa ilaha illallah, daa biir kay. Wuu
Wuy, dafa ëmb.
Waaye yéen, li ma gis nii dëgg la wala damay gént? Waa kii kan moo ko war a biiral laa xamul. Ah ah, moo waay, ay.
Lii ngeen ci am de moom laa ci am. Ni ngeen ko gisee tamit noonu laa ko gisee. Awma ci lu dul xëy gis kooku ëmbam, mu jaaxal ma lool.
Wuu, ay waa dëkk bi génn si leen. Wuu, waa Xadi, yëg nga li xew? Ah.
Yow jógal fii ak sa bëti ngande nga di ma xool di wax. Xool, dama bëgg nga
Jigéeni dëkk bi yépp daldi jot ci xibaar bi, waaye nag ñoom ñépp daldi taxaw dar seen gémmiñ, waaru lool, jaaxle tamit, daldi ni aa, koo xamante ni si kenn xamul ku ko ëmbal, te ñun suñ dëkk bi benn góor nekku fi. Ñu dem ba jékki saay ci benn jëmmi jamono jigéen di fi ëmb. Ah, moom Ndey Faatu, ana kan moo ko war a ëmbal? Rumeur bi di daw ci biir dëkk bi, kenn ku ci nekk ub sa gémmiñ, waaye daal di jaaxle lool. Kenn ku ci nekk di xalaat ci sa xel, xalaat boo war a xalaat rekk daa di ngay taxaw daat koy xalaat. Moom tàntay Ndey Faatu waroon a jël Ndey Faatu taf ko ci wetam, waaye deful lu ni mel. Bañeel gim ko bañeel ba tax na nag moom mu daldi jël ab tànkam dox ci biir dëkk bi, maanaam ci tund woowu wépp, képp ku ko yëgutoon mu daat la ko yëgal, daat lay xamal ne la Ndey Faatu kat dafa daldi ëmb, waaye kenn xamul ku ko ëmbal. Ñu teg ci ay weer yu yàggul dara, Ndey Faatu waa dëkk bi daldi jekki dégg ay yuuxu ca néegam ba. Yuuxu yi xaw a metti lool, waa dëkk bi daat koy dégg, waaye ñoom bañ ko déggee ñu daldi jóg ni dañ fay dem. Ginnaaw bi nga xamante ni moom Ndey Faatu ma nga daldi dëkkee ci àll ba, waaye daat fay def benn néegam, waaye mel moom rekk mu daldi fay nekk. Ca anam boobu muy am doom, waaye ma nga yuuxu yuuxu yu metti lool, gisul kenn ku ko dimbali, du ndey, du baay, waaye du rakk, du mag, moom rekk mu nekk fa. Ca la ko nag waa dëkk ba daldi déggee, waaye bañ ko déggee ñoom itam ñu daldi seqi seeni tànk daldi dem ba foofu di ko yëddu, maanaam di déglu anan Ndey Faatu. Ñoom daal li leen ñor mooy Ndey Faatu ban doom la am, ndax ëmb bi dëgg la. Ca noona moom Ndey Faatu moom itam mu koy dund mu metti lool, waaye muy bësante. Yëf yi daldi xaw a metti lool ci moom, gisul kenn koo xamante ni mu ngi koy dimbali. Waa dëkk bi war koo dimbali, waaye di taxaw di ko reetaan ci am doom gu metti gi nga xam ni mu ngi koy am. Moom itam mu bësante xolam ca noona. Ca noona moom Ndey Faatu daldi mujjee am doom. Doom ji nag daldi juddu. Waa dëkk bi yépp commencé nag dar seen gémmiñ ni ah, moom de am na doom. Ah, waaye ñun de li ñu jaaxal Ndey Faatu mii, ana kan moo ko war a ëmbal ba mu am doom si nii? Ca noona moom Ndey Faatu nag jël xale bi di naxante ak moom.
Ñu toog ay at yu yàgg lool, doomi Ndey Faatu ji daldi màgg. Waaye nag mu daldi màgg, waaye tamitam nekk xale bu jigéen. Ca noona moom ki nga xam ni mooy Ndey Faatu ca la daldi yóbboo doom ja ba ca àll ba ñu nekkoon foofu noonu di waxtaan. Ba ñu nekkee foofu noonu di waxtaan ci lu jëm ci diggam ak waa dëkk bi.
Sama digg ak waa dëkk bi dey jàmm la te du jàmm. Booba ba ma fi nekkee ba léegi kenn mayuma ci jàmm ci ñoom. Lu bon loo xalaat rekk def nañ ma ko.
Waa yaay, sama maam mi nga xam ne mu ngi ci dëkk bi, moom lan la defoon ak yow? Xanaa jëlu la woon uuf la?
Maam dey gisoon ma ak gis ay butitam la yamale woon ci man. Lu ne def na ma ko. Metit boo xalaat teg na ma ko. Ma muñ ko rekk te xam ni am nattu la woon. Ay man sama doom ji tey baa duma laaj kan mooy baayam ak fan la juddoo ak fan la cosaanoo. Doy na.
Ay yaay, sama tante de dunduloo na la lu metti.
Sa tante de xelam moo tolloon foofu rekk, waaye Yàlla baax na, àdduna moom nii la. Waaye yaay, man de li ma la bëggoon a laaj, kan mooy sama baay? Kan moo ma jur? Ay man, lan laa ko war a wax? Yaay, dooma wuy nga wax ak man fi nga juddoo de.
Ba nga wax ko, boo ko waxee di nga xam.
Bul musa def lu ni mel, bul ko ko wax de. Bis boo ko waxee, sa toroxtaange dina juddu ba faw faw. Bu ko wax fu mu juddoo, bàyyi ko ci kumpa gi, ndax da koy. Yow nag xam nga lépp, waaye nag du lépp lay xam. Wax lépp, wax lépp, li ma la wax noonu, na nga ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Danga ko dégg ni ma la ko waxee.
Moom Ndey Faatu ca la ko nag yaayam daat koy feeñoo ci ginnaaw bi nga xamante ni si xale bu jigéen bi di doomam ñëw nañ ba ci àll bi di ànd di taxan, waaye ki nga xam ni mooy doom ji commencé di inquiété wu, maanaam di laaj ki nga xam ni mooy yaayam ana kan moo ko jur ak kan mooy baayam. Ca noona ki nga xam ni nag moom moo di yaay ki nga xam ni mooy Ndey Faatu dal di koy feeñu, daat koy xamal ni ko kii nga xam ni moom moo di sa doom ji, li nga xam ni moom lay laaj di ko laaj ndax kan mooy baayam ak fan la juddoo, fan la cosaanoo, bul ko ko musa wax benn yoon. Te bis boo demee ba wax ko ko dey, na la leer ni dinga yàq lu bari loo xamante ni sii commencé woon na di defaru ci yow. Ci noonu moom Ndey Faatu tamitam daldi jaaxle lool, waaye moom itam mu gis ni ginnaaw bi nga xamante ni si dépp ba muy xale bañ koy toroxal ba léegi, yaayam mu ngi daldi topp ci ginnaawam di ko dimbali ci lu bari lool, ci guuta gu mu nar a dugg, waaye tamitam di ko dimbali ci loo xamante ni si da ko war a gaañ wala mu war koo indil problème, mu daldi taxaw daat koy protéger ci lépp.
Man daal ginnaaw sama yaay nee na ma bul ko musa wax secret, duma taxaw mukk di ko musa wax, te awma ci ndigal, te xam naa ni day lii nekk na loo xam ne bis bu set ma génne ngir bëgg setal sama der, waaye day duma ko musa génne. Naa bàyyi noonu rek nëbb secret.
Dama ni du dara, du dara lay taxaw. Li ma laaj rek moo ma jaaxal.
Nan lay taxawee ngay taxaw di ma laaj yow kan moo la war a jur? Na mujj tey nga may laaj loolu.
Moom Ndey Faatu noonu la def nag, daldi sànni doom ji, waaye daat koy xamal ni ko bu ma laajati loolu, ngir doom ji tiit, ngir mu man ko ko bañ a wax. Ca noonu moom Ndey Faatu dal ni ko ax, nañu dem ñibbi te jóge ci àll bi, ndax mu ngi naaj lool. Moom Ndey Faatu ca la ko nag jigéeni dëkk ba daldi séenee, mu daldi taxaw ak doomam joojee. Waaye ba mu taxawee ak doomam ja di waxtaan, maanaam di waxtaan ngir maanaam cofeel goo xam ne am na ko ci moom rek, di waxtaan ak moom waxtaanu àdduna. Waaye waa dëkk ba tamit daat koy een lool, muy jigéen ña daat koy iñaane doom bi nga xamante ni am na ko. Waaye gis nañ ni moom Ndey Faatu kat doomam ji nga xam ne am na ko, àddunaam ji kat commencé na di changer. Coono yam daan daj dajatu ko, mitit yam daan daj tamit mu dajatu ko. Ñoom itam ñu daldi nekk foofu di wax ni ñun daal nañu fexe ba Ndey Faatu mi doomam ji ñu fexe koo yóbbu ba ca dex ga. Bu ko defee mu àndandoog suñu doom yi. Bu ñu demee ba yegg foofu, bu fa demee di jéem a fo rekk, ñu jéem koo tëmbal foofu noonu. Su ko defee mu daldi génn àdduna, ñàkk bakkanam.
Dëkku village bi nga xam ni ñépp soxor soxor. Nii ngeen di rey sama sët, yéen jigéeni dëkk bi, loolu ngeen réunion. Maa ngi leen di xaare tey laay xam ba xam li ngeen di wax dëgg la, dëgg la, dëgg la, wala ay fen la. Maa ngi dem ba ca dex ga toog xaar leen.
Moom yaayu Ndey Faatu, ginnaaw bi jigéeni dëkk bi yépp génnee, waaye daldi menacer ki nga xam ni moo di sëtam, ni ñoom kat dañ koy daldi yóbbu ca dex ga, waaye daldi koy rey. Ki nga xam ne nag mooy yaayu Ndey Faatu daldi génn, daldi leen: "Maa ngi leen di xaare ji sa dex ga." Ndey Faatu ak waa dëkk bi ak mbañeel gi nga xam ni bañoon nañ ko ko, moom Ndey Faatu, ba faf Yàlla mu daldi am doom. Moom nag ci doomam jooju dañ ko ko iñaane woon, muy waa dëkk bi yépp. Waaye ca anam boobu ca la nag doom ji toogee ba ci yàgg, mu ne: "Xaaral ma daldi jéem a dem ca waa dëkk ba. Su ma demee kat ma waxtaani ji foofu noonu, ndax sama yaay kat nekk na koo xam ni moom du dem ci nit ñi, waaye tamit man duma bàyyi tamitam may dem ci nit ñi. Xaaral ma daldi jéem a dem. Su ma demee ma jéem a xool ba xam dinaa fa am ay xarit, ndaxte dey man mënuma nekk rekk sama yaay di ma tëj bés bu ci nekk." Waaye tamit doomu Ndey Faatu bi daldi jëm ca ñoom. Ba mu leen jubee ba ñu seen ko.
Waa kii du doomu Ndey Faatu bi mooma kay? Hee, nañ ko xaar ba mu egsi, ñu laaj ko lu bari lool ci yaayam. Waaw waaw, nañu def loolu.
Waaw waaw, su ñëwee sax ñu laaj ko lu bari lool, laaj ko lan mooy secret yaayam. Waaw waaw, man de lool laa gis sax man mii. Nañu def loolu.
Waaye ca noonu ca la doomu Ndey Faatu bi daldi egsee.
Eh, taxawal, fan nga jëm? Looy talax talaxi nii? Taxawal ma laaj la. Lan lañ bëgg nga wax ñu ko. Lan mooy sa secret yaay? Na gaaw.
Sama yaay de, wax dëgg Yàlla, xamuma lan mooy sekkereem. Lu ma leen ci wax dinaa fen. Waaw waaw.
Waa yow sa yaay waxagula kan moo la jur? Ah, boo demee nanga ko laaj kan mooy sa baay.
Ñun ñii di waa dëkk bi kat amuñu ci lu dul jékki-jékki gis la nga judd ci suñu kanam, mu jaaxal ñu lool nag. Soo demee nanga ko laaj kan mooy sa baay. Dégg nga ni ma la ko waxee?
Biñ ko waxee loolu, gone gi ni tekk, waaye commencé di jooy, di sotti ay ranqooñ, daldi mer lool.
Ci biñ ko laajee lu ñu mel, ca la daldi meree rekk daw wuti ca yaayam.
Waaw, gone gii moom bari na gadde ak waaxu mu tàng bi.
Moom nag ci la dal ni man daal xaaral ma ñëw dem ñibbi ji, ndaxte dey ñii liñ ma wax nekk na lu doy waar lool. Ginnaaw nag booba ba léegi maa ngi laaj sama yaay kan mooy sama papa, waaye man fan laa juddoo. Man daal xaaral su ma yeggee ma laaj sama waajur wu jigéen wii ana kan moo ma jur. Tey moom duma tëdd ci lal te waxuma kan mooy sama baay, ndaxte nag liy jot daldi nay jot. Waaye ca noonu moom itam mu daldi wuy ci ca kër ga.
Waaye yow danga maa yeb wala danga maa miin? May wax nga dugg dëkk bi naan dangay dox. Xam nga li ma la wax bu baax a baax a baax. Lu tax fan nga demoon laa la wax?
Neew ma la woon nga toog ci kër gi. Ah, waxal ak man, yow laay waxal laa la wax. Yaay, dama demoon fii dong génn doon doxantu, waaye yaay dafa am luñ ma wax loo xam ni.
Lan la wax? Lan la laa la wax? Lan la wax ba nga naa ma wax loo xam ni? Gaawal.
Yaay, dama dajeeg jigéeni dëkk bi, waaye dañ ma laaj ni ma kan mooy sa pap. Dañ maa wax ni ma boo demee dee sa yaay kan moo la jur, ndax yow de dañoo jékki-jékki rek gis sa yaay mu daal di lay ëmb te xamuñu fan la la ëmbee. Mu metti ma lool. Ay man, ay man baadu li, ay man li ma xalaat la di. Ay baadu dañ koo wax ni ko yow moo bàyyi te secret bi maa ngi koy nëbb booba ba léegi. Yaay, yow lay waxal nga ni tekk di ma xool. Man doonatuma xale, magum jëmm laa. Baax na, fan nga juddoo rek nga bëgg a xam, dinaa la si wax lu leer. Déglu ma tuuti, dinaa la ko wax fii ak ngoon.
Moom Ndey Faatu, ginnaaw bi waa dëkk bi, ñenn ca waa dëkk ba ca jeeg ja ba ñu karee doomam ji, daat koy wax ni ko demal nga laaj ki nga xam ni mooy sa waajur wu jigéen di Ndey Faatu fan la la ëmbee ak fan la la juree. Moo ne doom de yow de xamuñu sa baay, waaye tamit jot na sa yaay jii di Ndey Faatu leeral ñu fan nga juddoo yow ci sa jëmm. Loolu ba boobu ba léegi de loolu moo tëj suñu bopp bii, waaye tamit ub suñuy nopp. Yow kat ñun amuñu lu dul jekki-jekki rekk daldi lay gis sa yaay daldi lay ëmb. Waaye day loolu mu daal ñuy jaaxal lool, jaaxal waa dëkk bi yépp, waaye jaaxal tund wi. Sa yaay soo demee nga laaj ko kan moo la ëmbal ba yow mi sa jëmm nga daal ciy juddu. Moom xale bi am lu ko metti lool, waaye bis bu nekk muy ñëw ci yaayam di ko ko laaj. Yaayam tamit daan ni ko may ma dinaa la ko wax. Loolu nag nekk benn secret boo xam ni secret bu ñuy nëbb la, waaye secret la boo xam ni tamit ki nga xam ni moom mooy yaayam moom moo ko ko nëbbloo. Waaye nag ca noonu ki nga xam ni mooy Ndey Faatu daldi ni xaaral man daal lii bis bu ma sama yaay feeñoo tee danaa ko ko laaj. Waaye demuñu dara ba ca ngoon ga.
Ah, sama doom ji, li ma wax doy na waar lool. Nee na ma foog ma wax ko kan moo ko jur. Ay man fan laa koy waxe jee?
Ndey Faat, dalalal sa xel, da nga wuyu ma bu baax li ma lay wax. Yow de yaa ngi xalaat rek ii sa doom la te yaa ko jur.
Waa yaay, man de suma sañoon
Nga wax ma kan moo jur sama doom ji.
Ndey Faatu, sa doom ji doom la joo xam ni danga koo waroon a fay. Doomi jinne moom nga ëmb. Doomi jinne tamit mooy sa doom. Mani nag dinaa fexe ba nga am doom ngir waa dëkk bi mën laa bàyyi ci mitital yin lay teg. Lool moo tax man mii di sa yaay, ba ma lay am, yëfi junne laa mujj def, daal di lay am, nga daal di nekk sama doom. Ndaxte ba ma nekkee ci biir dëkk bi mënuma am doom, waaye mu metti lool lool. Waa dëkk bi di ma ko jëwee, di ma xas fu ma mën tollu, di ma xamal ni moom mënul am doom. Loolu mu metti woon ma lool lool, ma dangaa jaasir. Si laa demee nag ci sëriñ boo xam ne ay jinne la yor. Moom itam lam ma defal, bam ma ko defalee, si laa la ëmb. Mu nag mu metti ma lool lool. Waaye nag na nga jàpp ni nekkal ci nit ñi rek, comme ne ngay dundee nit ñi. Waaye am na loo xam ni boo demee ba nekk mag dina feeñ ci yow, waaye bul ko wax kenn. Te bu boobaa na nga am xolub muñ, te nga xam ni nag àdduna bi moom lépp loo gis lu nekk, maanaam sutura moom moo fi nekk. Sa doom ji nag na nga ko téye bu baax baax, ndax waa dëkk bi am na lu ñu def dey, nee na dañ koy rey. Loolu de lañu bëgg, waaye nag seetaan maa ngi ñoom dëkk bi. Na la leer ni ñoom ci seen jëmm ñoom la seen doom di dee, waaye yow dara du la dal, dara du dal sa kaw, ndaxte day
Man mii maa lay aar, man tamit maa lay sàmm fépp foo munti dem. Aca, maa ngi dem.
Sama ndey ja, ay man ndeke alalu jinne laa. Ay waay, man ndeke alalu jinne laa. Laa ilaha illallah, wuy sama ndey.
Moom Ndey Faatu, yaayam daldi koy feeñu, dat koy xamal ni ko: man dey li ma lay xamal mooy yow alalu jinne nga, waaye dey alalu jinne jooju dey ni ma la ko mën a misaale mooy tey ba ma nekkee ci àdduna daan dund sa dëkk ba, menn man ma nekk fa cundung wéetoon ak menn man, ndax beddi guñ ma beddi ci ñàkk am doom gu ma ñàkkoon a am doom. Ca laa demoon ci benn sëriñ boo xam ni Yàlla da ko may lool wàllum ñaan, Yàlla tamit daat koy may ay jinne. Waaye nag yow sax ci loolu noonu di alalu jinne jooju ca nga daldi juddu. Moom Ndey Faatu nag mbir yi daat koy def kaa, waaye moom itam mu daldi jaaxle lool, xamatul nan lay def. Mu ne: ay man nan lay wax sama doom ji bu ma yeggee? Waaye day secret bii dina nekk lu may nëbb ba kera may sàngoo suuf, duma ko musa wax kenn. Man kay li mu wax moo ma jaaxal, mooy li mu wax ni maanaam waa dëkk bi dañoo wax ni man dey dañ ma bëgg a rey sama doom ji, maanaam dañoo bëgg a rey sama doom ji ngir man ma gën a dund ci am naqar. Waaye loolu dey duma ko seetaan benn yoon. Waaye moom Ndey Faatu ca noona ca la daldi demee ca kër ga, daldi ñibbi. Ba mu ñibbisee ca la daldi toog ak ki nga xam ni moom mooy doom ja, waaye di waxtaan ak moom ca mbir yooyee, waaye daat ko ci leeralal yu bari lool. Mu daal ni doom ji: nanga ma daldi sàng sutura, waaye nanga daldi sàng sutura tamit sa bopp. Nanga fexe ba secret bii kenn ci waa dëkk bi buñ ko xam. Ginnaaw ñun xam nañ sunu juddu, loolu dey na nekk lu ñu muñ te jàpp ko ci suñu bopp, te xam ni loolu dey ñun rekk la yitteel, waaye ñeneen ñi amanu leen solo, ndax ñoom dey bés buñ ko xamee dinañu nekk ñoo xamante ni si dañuy gën a am ndam ci suñu kaw. Kon kay lenn rekk fi sës, nañu muñ te doyloo borom bi, te xam ni Yàlla suñu borom moom buur bu baax la. Suñu boroom nag dafa def ni danga wàcc nekk koo xam ni ku may dimbali nga.
Waaye ku may jàppale lool te man dey dinaa la téye sama fukki loxo. Ca lañu waxtaanee ba daldi juboo. Waaye ca noonu.
Waaw kay, bis bii rek lañ doon xaar na.
Ci bis boobu ñépp, maanaam jigéen ñépp, seen doom yi nekk foofu ci ndox mi di root. Waaye ci la nag yaayu Ndey Faatu àndeek jinne yi daldi ñëw foofu noonu. Waaye ba ñu egsee, ñu commencé nag tëkku leen.
Waay sama ndey ja!
Ñoom ñépp daldi jàkkaarloog seen doom yi, ñuy yuuxu yuuxu yi mitti di lab, ñoom ñuy jooy, ñoom jigéeni dëkk ba. Waaye tamitam noonu lañu daldi def ba kenn ku ci nekk ci ñoom ñàkk sa doom. Yaa ngi jéem a xëcc, waaye mënoo fexe ba xëcc sa doom mu daldi génn ci ndox mi. Loolu lépp nag, ki nga xam ne mooy yaayu Ndey Faatu moom moo ko def ngir daldi labal xale yooye, daldi leen di sacrificer.
Yëg naa sama doom ja. Ay waay, lii yëpp àqu Ndey Faatu moo ñu topp.
Gan nga ci chaîne bi, maa ngi lay invité nga abonné wu gaaw, like vidéo bi. Surtout su fekkee abonné nga, nga like vidéo bi. Like yi lu muy gën a bari, YouTube di gën a jàllale vidéo bi, te loolu moo ñuy gën a jàppale pour ñu gën a am courage. Wolof Production la ci beneen vidéo ci notre histoire.